Après ministre de l'Intérieur, maa ngi am yaakaar ci ni ministre bi yor lu jëm ci wàllu solidarité nationale dana fa dem, parce que loolu mënut a ñàkk, parce que nit koo xam ne ndox mi dafa nangu sa dëkkuwaay, amatoo fa dëkk. Déjà boo nekkee koo xam ne amatoo fa dëkk, di nga soxla lekk, di nga soxla naan, di nga soxla dem liggéey. Donc bu fekkee toll nañu ci 35 000 personnes yoo xam ni amatuñu accès ci Sénégal, dañ leen coupé ci réew mi. Ñu génne benn enveloppe jagleel leen ko, muy enveloppe boo xam ne xëy na xaalis bi la ñuy tudd noonu, mais liñ ci jublu mooy ndimbal ci wàllu lekk, ndimbal ci wàllu naan, ndimbal ci wàllu dëkkuwaay ak wàllu colin. Donc yooyu, heureusement gouvernement bi gis na ko ba tax mu taxaw ci génn somme bu toll noonu. Lu ñuy yaakaarlu la, te xam nga jagleel gi ñu leen ko jagleel nii laluwul ci wàllu politique, parce que déggoo benn yoon ñu annoncé ko wala ñu glorifié woo ko, mais journal bi moo ko bind, muy démarche bu am solo boo xam ne même war nañ ko tàmm. Nit ki warut a séntu jaajëf ci def li ko war. Nit ki warut a séntu jaajëf ci def lu ko war. Heureusement bi que ñi ñuy gouverner xamee ba nga xam ne yu mel nii bu ñu koy def sax duñ ci soxlaati muy am yenn ñu koy médiatiser ci façon boo xam ni moom la ko gars yu APR yi doon defee. Xalifa.
Te bu ñu bàyyee ñenn ñi aussi ñu jéem a samp laaj naan ndax Sénégal mu ngi ci état boo xam ne bu ruiné la, ndax 8 milliards yi ñu génne.
Dégguma.
Maanaam bu ñu bàyyee ñenn ñi ñu commencé génn xaat commencé ni ndax Sénégal kon jafe-jafe yi ñuy wax mu ngi fi ci, bu fekkee 8 milliards dañ ko génne, du ñu xool jafe-jafe yi nga xamante ne mu ngi dal ñu ñu koy yóbbul.
Non, loolu ku ko wax dañuy xam ne amoo xam-xam.
ndax Dama gis ku bind loolu.
Non, parce que amuñu xam-xam, Xalifa. Parce que Sénégal bu fekkee am na jafe-jafe itam, xanaa état bi am na kees gu muy doxee. Xanaa réew mi am na budget. Sénégal mënut a am jafe-jafe ba nga xamante ni du faj ay urgence. Mënut a am jafe-jafe ba du fay salaire. Sénégal ñu ngi liggéey, ñu ngi def ay recouvrement ci côté douane, ñu ngi def recouvrement impôt et domaine. Dañu bu ñu fàttali dañu am ay institutions yoo xam ne ñu ngi def seen liggéey comme ni mu jaadoo. Benn 8 milliards bu ñu yóbbu dimbalee ko ay nit yu loru, loolu foog nga iñaan lool soog di poser ay questions naan fan la ko nguur gi jëlee. Parce que boo veillé woon tey bàyyi xel ci ñi nekk ci ndox mi, fu ñuy fanaan, lu ñuy lekk, lu ñuy solo, bu nguur gi génne woon 50 milliards sax, waroo laaj fan la nguur gi jëlee 50 milliards. 100 milliards du xaalis ci nguur. 100 milliards du xaalis ci nguur. Problème bi kay mooy ñi téye 100 milliards yi ba noppi sàcc ko, ñooñu la ñu ni li ngeen war na indi leen ko, nañu lijjanti loolu ba noppi, bàyyi ba élection yi passé ba ñu focus leen. Waaw, c'est-à-dire Ousmane Sonko ban intérêt la am ci di ñu wax ci xaalisu Sénégal loo xam ne amul? Mais budul ñun ñi jàngul sax xamuñu dara, mais mu respecté ay nattangoom yi doon ay inspecteur impôt et domaine comme moom, mu respecté ñi mu bokkal réew mi, mu respecté ñi mu bokkal parti, mu respecté ñi nekk ci administration bi di liggéey quand même. Caaxaan baaxul. FMI ak Banque mondiale bu ñu dëggalul li Ousmane Sonko wax, mettre la pression pour xaalis bi leer, mais gars yi nañu waxante dëgg. Nañu waxante dëgg, am na yoo xam ne caaxaan la. Am na yoo xam ne ay caaxaan la. Nañu xoolal, nañu génn ci yi ñu ne, ni ko xale yi di waxee, nañu génn ci yi ñu ne. Fii kenn joxewu fi chiffre bu nekkul dëgg. Li ñu wax mooy li am. Dafa am xaalis bu ñu leb. Pourtant dañoo détaillé lu leer, dañu ni li ñu am après bi ñu defee ay enquête ak ay audit. Bu ñu daan leb 75 francs, mooy 15, dañu ni Banque mondiale da nga ñuy lebal 150 francs. Banque mondiale ni leen déedéet, yéen 75 doy na leen. Ñu ni Banque mondiale non non, déwén dañuy am ay élection, te suñu réew itam fi ne dafa xaw a tàng ci wàllu manifestation, foog ñu am lu ñu denc suñu ay kees. En cas bu ñu mënatul a continuer def ay activités, réew mi am réserve bu mu doxee. Bu ñu continuer def ay activités itam, réew mi dafay soxla xaalis, parce que du ñu mën a continuer toujours di continuer di def ci ay partenariat ak yooyu. Ñu bëggoon li ñuy lekk déwén ngeen joxaale ñu ko, ñu denc ko. La ñuy lekk déwén nag, bañ ñu ko joxaalee pour ñu koo denc, au lieu ñu denc ko def ko ci kees yi, dañoo ñëw fa ñu doon denc dund bi fekk ñu ko fa. Te ki nekk ci buntu magasin ba bindul turu ki jël si woon dund ba, saako yooya bindul ba waxtu la fa saako yi génn, maanaam saako yi kon ba muy génn xamuñu bunt bu mu jaar. Loolu mooy wax ji. Am sàq la. Ok, dañuy def am sàq, ñu semm dugub ji ba sàq bi xaaj, ñu teg ci ay peggu sàq, semmaat ci kaw ba noppi, soo ko teg ca jàng bi ci kaw, xadd ko. Bi ñu demee ba nawet bi commencé, ñuy tibb, ñu waxoon ñu ne déwén kat boo saaganee dugub du am, mën naa am bekkoor, te tool yi fi nekk yépp ay jàtti dugub la, gerte la ñu koy bay, kon waajal leen.
Ñu ne nañ fexe ba ci dund bi kon nañ lekk dong li nekk ci kaw. Bu déwénee bu nee teroo itam fekk dugub amul, ñu jël wàll gi féete suuf. Léegi bi ñu ñëwee, nguur gu bees gi dafa ñëw ca sàq ma, gis ni tibb nañu li ci kaw ba tibbaale li ci suuf. Ñu ni déet, soxna si doon bojj, ñun dañoo semmoon ci suuf, semm ci kaw. Li ñu semmoon ci suuf anam soxna si gisuma ko. Ñu ni déet, xanaa même boo ko gisul itam daañu xam dàgga juñ ko bojjee. Mënoo wane dàgga juñ ko bojjee. Waaw, xanaa kon daañu gis xitax ba. Wane woo xitax ba, ñu ne xanaa kon daañu xam ban kër moo lekk cere ja buñ ko defee cere. Noonu la demee de. Léegi nag soxna si nekkoon ca sàq ma daan jël dugub di bojji mooy ministre finance yi Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Moustapha Ba. La ñu ni leen dugub jii ñu semmoon daaw ci sàq mi, xaaju daaw ba jeex na, xaaju ren bii nag dañu ko gisul.
Fu mu dugg?
Waaw, te nawet teew na, dañu bëgg a bojji pour jël dugub ji teg ko di ko defal cere, même bu dee yan na sax baax na. Ñu ni dugub nekku fi, te ki ndaw si doon jël dugub ci sàq ma mënut a wane fan la doon génne dugub jë. Waaw, léegi nag borom kër gi war a dundalaate te dem cim sàqam fekk fa dugub ji, ñu ni ko doo ko wax. Waaye borom kër kay bu waree dundal ak njabootam, fa mu semmoon dugubam ca sàq ma dem fekk ko fa, dina ñëw ni waa kër gi wax dëgg Yàlla sàq ma sàcc nañu ko. Te bu ñu ko sàccee nag du ñu laaj lu dul ki amoon caabi sàq ma. Ki amoon caabi sàq ma, ñu ni ko sa waay ndaw soxna si, caabi sàq mii kat wax dëgg Yàlla di nga ñu wax kon moo ci dugg, parce que caabi ji sa loxo la nekkoon. Mooy Moustapha Ba, mooy Amadou Ba, mooy Abdoulaye Daouda Diallo. Lii mooy wax ji. Waaw, borom kër nu muy kàcc ci dañoo jël sama dugub. Ndax boo demee ca sàq ma xam ba xam ma nga fa am nekk fa. Caaxaan baaxul, dañuy caaxaan. Lii ñu ne du dara. C'est-à-dire li ñu nekk moo amul, moo amul. Bu ñu génnee ci élection yi daañu xam ba xam xaalis bi sàcc nañ ko wala déet. Ousmane Sonko wax na ko démb ci déclaration. Boo xasee ba nekk ministre dafa am nu ñu lay toppee. Nañ la war a toppee nag pour nga leeral ci alalu askan wi, dañu koy saxal ci Assemblée nationale. Te comme gars yi neewoon nañ ñoom ñoo am majorité, lu leen neex la ñuy def, aaju jële fi majorité pour dem ci élection yoo xam ne bu ñu noppee, bu ñu joxee président majorité, dina mën a liggéey comme li Sénégalais soxla. Xalifa, képp ku sàccoon di nga ko guqiwaat, te liñ nar a dajale ci am koom dana investir lu bëri ci Sénégal. Gars yi dañoo sàcc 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 ba niin. Ba niin, Xalifa, niin bat. Xalifa, gis nga danger bi gars yi Macky Sall yi indi woon Sénégal. Mooy dañu demoon ba jàppale yow sénégalais bi, le pauvre sénégalais. Ndeysaan. Tey boo demee ci dëkk yi nekk Dakar yëpp, commune yëpp, étranger yi ñoo fa ëpp ay kër. Billaahi, quartier boo dugg, bu ñu la limalee ñaari kër yu ay sénégalais moom, yi ci des yëpp ay sénégalais ñoo fay dëkk, mais ay étranger ñoo koy moom. Ba ci même ay jamono dañ doon wax naan ñi am ay kër tey loué, ay nigériens la ñu bëgg a loué parce que dañuy fay lu cher. Ba ñu doon wax naan étranger yi ñoo tax léegi kenn mënatu la am location. Léegi étranger yooyu nag dañuy jënd ay terrain di ko tabax fii Sénégal di ko loué. Am na ay étranger yu jënd fii kër Sénégal, tabax ko ni duñ ko loué ay sénégalais. Non, nguuru Macky Sall moo bon.
Lu ne xew na fi.
Li ma la wax nii, demal réalité sur le terrain. Da ngay dem ci benn quartier, gis fa ay immeuble, boo wàññee cinq immeuble, wallahi Xalifa, benn la ci benn sénégalais du moom. Yi ci des yëpp non seulement ay étranger ñoo koy moom, ñu laxas ci jaan cheral ko ba noppi. Yenn saa yi nga ñëw ñu ne du ñu loué sénégalais, daa bari waxte daa day teg di daa ñu blanc. Xalifa, boo demee Dubaï nga am appartement, du ñu la jaay appartement, bàyyi la ñu lay jaay. Ak loo fa mën di tabax, après 40 ans da nga koy ñàkk, da nga koy démolir. Arabie Saoudite bàyyam 25 ans la. Loolu moo tax da nga gis hôtel bu ne ñoom baax, lépp normal, ñu daaneel ko. Parce que occupation baay bi mu doon occupé suuf si jeex na. Mënoo créer entreprise wala nga am boutique lu dul ni da nga am partenaire saoudien wala Dubaï. Sénégal ngay ñëw fekk sénégalais bu am boutique am, nga ñëw tiital ko ci boutique am, mystique ko, génn ko boutique am, jël boutique ba mu nekk sa client. Ñun ñu ñàkk lépp luy suñu commerce, ñeneen di ko contrôler. Nga gis ay étranger yoo xam ne, Xalifa, ñu dëkkul Sénégal, ñu dëkk Guinée wala Mali, dañuy nekk France liggéey fa ba am xaalis, Au lieu ñu dem seen dëkk jënd fa kër tabax ko, fii la ñuy ñëw Dakar jënd fi terrain tabax ko.
Di ko loué.
Di ko loué, ñibbiwaat France. Te bu ñu demee France duñu fay location de, ca logement sociaux yi la ñuy dëkk. Non non, du leer laa lay wax, lu ma kenn nettal, lu ma dund man.
Loolu moom bañ.
Lu ma xam, Xalifa, da ngay dëkk ci logement sociaux yi France di joxe. Am fii ay immeuble, billaahi, te doo sénégalais. Moo tax yooyu dañu ko war a lijjanti nguuru Macky Sall. Gis nga, boo awee, boo demee ba 50. Booy dem Thiès dem ba 50, nga jàdd 50 dugg ci àll bi, am na ay dëkk yu ñuy wax ay mbul, wala balaa ngay egg 50 ay yeebaa uti ci autoroute bi dem ba génn ji AIBD. Xalifa, na fa gouvernement bi dem def recensement set. Yàlla xam na ni bu fekkente ni bi 10,000 parcelle la, 3000 yi la Sénégalais yi moom, 7000 yëpp ay étranger ko moom.
Non, vraiment, vraiment.
Saa waay, tey capital bi ay étranger ñoo koy contrôler ci côté logement, ay étranger ñoo koy contrôler ci côté boulangerie, ay étranger ñoo koy contrôler ci côté commerce.
Commerce.
Ay étranger ñoo koy contrôler ci côté agence immobilière, ay étranger ñoo koy contrôler ci dawal taxi deux roues, deux roues. Ay étranger ñoo koy contrôler ci njaayu mbedd, ay étranger ñooy contrôler lépp tey Sénégal.
Même deux roues, tricycle aussi teg.
Foo def, xool, foo def déguerpissement, le lendemain ñu ñëw sancaat fa. Bàyyi mënoo di liggéey sama dëkk, luy bien nga jël ko te doo fay taxe, doo fay impôt. Ñu soppi ñu ñun Sénégal ay doxandem. Xoolal, am na yoo xam ni mënoo koo def, dafay radical de. Mais de façon stratégique foog ñu def ko. Billaahi, mënta ñàkk. Lu ko mooy li amoon Namibie dina am Sénégal. Daañu xëy ñu njëkk ni nekk te ñun ay étranger lañu suñu biir dëkk. Te loolu soreetul. Xalifa, boo jógee li ñuy wax triangle bi, c'est-à-dire boo jógee Dakar dem Thiès, jóge Thiès dem Sindia, Mbour quoi. Am na ay société yu fa tabax ay logement yoo xam ne ay étranger ñoom moom société yi. Bu dee ay société yi nga xam ne ay occidentaux ñoo leen moom sax, dafay logique, parce que au moins balaa ñu leen a kooj, dinañu respecter normes yi am ci seen dëkk ci wàllu logement. Mais en dehors de ça, li fa nekk ci suuf lépp ay étrangers africains ñoo ko jënd, ay étrangers africains ñoo ko jënd. Xoolal, di def lu leen neex. Ñun ñépp tey ay doxandéem lañu Sénégal ci anam yu bëri nag laa la wax. Ah, loolu nag daañu ko soppi, te loolu nguuru Macky Sall moo ko fi indi, Xalifa. Moo tax bu ñu taxawee nit ñi waxuñu ci lu am fulla, waxuñu ci lu am fayda, naan dañuy weddi Ousmane Sonko, FMI wax na lii, FMI wax na laa, FMI wax na lii, FMI wax na. Demal ci hôpitaux yi. Demal, man def naa benn enquête ci hôpitaux yi. Xoolal malade yi nga xam ni yépp ñoo am lu ñu fayee, pratiquement du ñu ay sénégalais. Parce que réew yi ñu dendal en général ñun ñoo leen jiitu ci côté médecine. Te médecine tey dafa soxla xaalis, boo tawatee dafa soxla xaalis. Mais tey sénégalais yi am feebar yu compliqué yooyu yépp dañuy jël ay rendez-vous yu dul jeex. Pour ñu def hospitalisation, ça pose problème. Lal hôpital boo dem ko fa tëdd ab étranger la, parce que moo am lu mu fayee faju. Non, dëkk bii li fi nekk lépp, dëkk bii li fi Macky Sall bàyyi balaa moo baaxaat. Nit ñi nag boo waxee ay BRT lañ la wax ak ay TER, yow loolu du luxe, parce que ku am teraanga doo jël TER. Ku Yàlla dimbali doo jël BRT. Loolu du luxe. Ñu ñuy sonal ak BRT ak TER, ah loolu mooy réalisation Macky Sall, BRT ak TER. Kon de dellu nañu gannaaw. Dëggantaan. Transport public da nga ci def lu bees. Loo xam ne ni mu coûté Sénégal xamuñu kañ lañ koy fay ba noppi. Loolu du réalisation, loolu ay caaxaan la. Fexe ba nit ñi ku nekk yëg sa bopp ci biir réew mi. Bu ñu la dompetee nga xam ne yow mii dañu laa dompat, maanaam yaa ngi ci biir Sénégal. Étranger yi ñuy jaay ay suuf ñu dakkal ko. Bu ñu la xoolee amoo nationalité sénégalaise doo am kër Sénégal. Loolu mooy dëgg. Nga ni loolu mooy dëgg, Xalifa, loolu mooy dëgg. Suñu nationalité yi ñuy jël aussi bâclé ko, ñu xoolaat ko, nañu def audit. Khalifa Fall, da ngay dem ci registre bi nga juddoo, nga juddu telle date 12 août 81, Daaru Xuddoos. Nga dem ci registre ba, ñu fekk fa Ablaye Timbera.
Keneen.
Ablaye Timbera nga fay fekk. Wala Makodou Diakhoumpa.
Te ñu bari
Wala Sidi Ndiaye. Kan moo am courage jaay nationalité sénégalaise? Non, dëkk bi, non, ñun.
Dafa yàqu.
Aliou Sall di wax ñun, yàlla ñu Yàlla yërëm. C'est-à-dire manque de morale bu toll noonu, c'est-à-dire ñàkk nite gu toll noonu, kenn xamul loolu lan la di gàdd ci nguuru Macky Sall. Ñu jàpp benn officier état civil wala benn nit koo xamante ni simple employé la état civil, muy falsifier ay extrait de naissance yu nekkul ci base de données bi, nekkul ci registre bi, ñu jàpp leen, yóbbu leen kaso, tëj leen ay 3 mois rek, bàyyi leen sans communication.
Ñu vaquer seen i préoccupations.
Ñu continuer seen te du am communication. C'est ça. Non, ñii, non, libéraux yi, li ñu yàq Sénégal.
Sénégal Du neex a defar.
golo yàq ko ci àll.